Lépp landi. Waaw, lu ñu doon dañ koy wane. Opposition lañu ne amuñu xaalis.
Dëgg la.
Waaye dinañ korkoral, bokk na ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi gërëm ñëpp. Waaye nag tey Adus, nee naa suñu premier numéro bi, numéro bu ala dawme la ñu bëgg mu doon, ndax bii mooy ubbeen bi. Te ubbi dafa am solo, ndax sujet yi bari nañu te dañu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bëgg nañu jaar fu ne, ndax Sénégalais dañ ñuy xaar, ndax xam nañu ne Public SN TV moo mujjee juddu, waaye fii la mbir yi di leeree, ñooy leeru àddina, di leeru Sénégal.
Dëgg la.
Kon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas nañu yéene wéyal loola ñu nekkee. Ni ma ko waxee sànq nag, tey wax dëgg Yàlla sama premier numéro bi ba ma neex la, ndax dama dalal koo xam ne sama frère la, te du frère bu ndaw, waaye fi réew mu toll dañuy soxla Adus ñu mel nii, ndax fi réew mu toll ak fi ñu bëgg a jëm, Sénégalais yi ñoom dañoo wane déjà ne dootuñu, te li ma gëm mooy Sénégalais yi dootuñu juum di fal ay nit, dootuñu fan ay nit, jël lu leen réew jox leen ko. Dama wax tout le temps ne Pastef lu metti la si ñun, waaye lu baax la tamit, ndax Pastef bu ñëwul woon du ñu xàmmee baadoolo yi, du ñu xàmmee gor yi. Te Sénégalais yi tamit dañuy continuer di demee émotion, ñu naan luñ ñu bàkkee ñun Sénégalais yi mën nañu folle la ñu mën, waaye mënuñu fal.
Mënuñu fal.
Waaye à partir de maintenant Sénégalais yi dinañu mun fal, mën nañu folli ba pare, te ñii ils vont en faire l'amère expérience.
Inch'Allah.
Ndax ci kàttanu Yàlla ak daaw la slogan mos dem génn ci weeru koor gi. Daaw Ousmane Sonko bëri woon doole lool lool, waaye ren jii mënul pousse bouton. Fi ñu toll nii mënul pousse bouton, te kanam la jëm. Kon ni ñuy wax rek ne Sénégal dëkk bi dëkk bu Yàlla sunu borom bi baaxal, téyel ko boppam la. Waaye ñu mel ne docteur Babacar Mar mi nga xam ne moo jiite parti bi di Un seul peuple, day ñëw na ci tur bi, ndax tur bi tur ba ma interpellé la. Xale la, universitaire la, di former ay xale yu bari, jaar ci syndicalisme, ndax defe naa ni dafa am yaa syndicat et syndicat. Xale yi, maam Cheikh, waneel ma vidéo xale yi waa amical bi ñu génneel, ñi ñu génneel démb, xale yi nga xam ne sunu doom yeeg sunu rakk yi ñu libéré démb, étudiants yooyu ñu libéré, nga xam ne ñuy ñu ngi nii, gis nga leen, ay xale yu tuuti, xale yu am jom, ñuy ay président d'amicale. Ñoom ñu leen génnee démb, ñu ànd di reetaan, ñu téye leen, kidnappé leen ay fan ci ay échauffourée yu fa am, ñu jàkkaarloo force de l'ordre. Ñun ñoo leen ci jiitu. Babacar Mar mi dina ci dellusiwaat bi ñu ñëwee ci sujet bi. Lii min nañu jàkkaarloo ak ñoom. Lu changé nag mooy ñun bu ñu làkkaan tubaab, ñu xam ne ay étudiants ñoo làkk tubaab. Bu ñu làkkaan tubaab, ñu xam ne ay universitaires ñooy làkk tubaab. Waaye loolu c'est pas de leur faute à eux, c'est tout le système qui a produit peut-être moo am ay dysfonctionnement. Waaye yaakaar naa ne à partir de maintenant, ndax yi xale yi wan courage ak dëggu bi xale yi wan, ak ni ñu reyante, ni ñuy tontowante ci ay communiqué, bu nguur gi génnee wax fii, ñoom ñu génn ci ay communiqué wax li ñu wax. Loolu defe naa ni Babacar Mar mi bu gisee lii day xam ne la relève est enfin assurée. Ndax ñii génération bii ma gis ci ñi jiite amicale d'étudiants ute nañu de très loin génération précédente bi, ute nañu de très loin, de très très loin ak ñii nga xam ne ñoo produit ay, ñooy cause yi produit yenn effet yi. Ñii xale yi su ma leen di xool damay fàttaliku suñuy temps ñun. Babacar Mar dañ si dellu si, waaye tey ki ma dalal fii da di xale, ndax Sénégalais yi bëgg nañu xale, ndax y a un rajeunissement de la population, bëgg nañu xale, bëgg nañu lu bees. Waaye léegi liñ ci yokk mooy dañoo bëgg ku mën, ku xam, ku dëggu, ku bëri valeur ak ku bëgg Sénégal. Loolu yépp nag daje na ci Babacar. Ma am nag mbégte, mon frère, dalal la sa kër.
Dalal la fi nga xam ne mooy këru Sénégal. Ñu jox la sa wàccuwaay, bàyyi la nga nuyoog askan wi, waaye itam nga nuyoog mbokk yeeg xarit yeeg sympathisants yi.
Merci beaucoup, Aïssatou. Vraiment, mën naa wax ne tey mooy sama émission bi ma gën a marqué, may am ay frisson tey.
Alhamdulilah.
Pourquoi may am ay frisson mooy ñaar ñi ñu jàkkaarloo. Aïssatou, vous êtes une battante. Jigéen ji mën góor ga. Sénégal, bokk nga ci ñi koy defar. Sénégal, bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoo tey bu du daanu. Te wallahi da nga xamul rek, mais damay toog ci ay jotaay, ñuy wax ci yow yu yéeme. Donc lii nga xam ne yaa ngi koy def, def ko sacerdoce. Nekkul mbetteel, parce que ni nga ko waxee, on a été ensemble à l'université. Moment boobu noonu, ku la xamoon ba mënoon am Yàlla woon ko vidéo yi foofu noonu doon dundee. Non, c'était extraordinaire. Pleine d'énergie. Adus énergie bi doon àndal kii di taxawu étudiants yi, di taxawu ay moroomu étudiants en même temps. Donc c'était inimaginable. Mooy comme ni nga ko waxee rek, véritablement la relève est assurée aujourd'hui, parce que énergie bi ñu àndaloon ak fulla bi ak fit bi, je crois que xale yi am nañ ko tey. Ma taxaw foofu aussi pour kii encadré benn affaire. Xam nga maag, je rappelle, maag ñoom Yankhoba ñoo doon ànd.
Yankhoba Seydi, waaw.
Seydi.
Yankhoba Seydi.
Tamit mu ngi woon réew mi, professeur.
Oui, professeur. Oui, Yankhoba moo doon diriger.
C'est vrai.
Man may diriger club annuel yi.
Dëgg la.
Ñu ànd doon benn. À chaque fois ñu doon nekk ensemble.
Dëgg la.
Moom nga ñuy gisoon.
C'est vrai, Yankhoba Seydi, oui.
Yankhoba Seydi. Il était extraordinaire.
Oui, extraordinaire, ndeysaan.
Extraordinaire. Sa waay la woon quoi.
Bu baax.
Sa waay la woon quoi.
Di ko nuyu bu baax, Seydi.
Donc di la xamal ne la Aïssatou, ci langu Sénégal, dans l'espace médiatique aujourd'hui, rôle bi nga ciy joué, ni ko ak soxee, c'est exceptionnel. Exceptionnel. Gis nga, day tollu jamono joo xam ne même bu ko nit ñi waxul boppam na ko xam. Moom da ngay xam sa bopp. Te Aïssatou, jot na nga xam sa bopp nag. Jot na aussi Sénégalais yi bàyyi la xel.
Dëgg la.
Jàppale la ci lu bëri. Sa chaîne bi nga xam ne am nga ko, mu nekk d'abord une web TV, di tendre vers autre chose. Ngeen si jàpp bu baax. Maa ngi ñaan képp koo xam ne nii yaa ngi ci wàllu digital, en tout cas man digital am na lu ci Yàlla may.
Bien sûr, bien sûr.
Naa si jàpp bu baax a baax.
Jërëjëf.
Comme d'habitude, comme ni ma
Waaw, comme daal yàgg si jàpp nag, c'est pas maintenant.
Bu baax pour que followers yi ak aussi plateforme yi, streaming yi, ñu koy partagé ko yéen.
Voilà, merci mon frère.
Ci kàttanu Yàlla, parce que mérité nga lu ëpp loolu.
Jërëjëf mon frère.
Parce que taxawaay dafa am constance. Aïssatou, da nga am constance. Bu méttee, yaa ngi jàpp. Bu neexee, yaa ngi jàpp. Bu dut amee sax, ci la ñuy gis Aïssatou mu gën a am engagement. Te loolu nit ku mag ak ku Yàlla baaxal rek moo koy am.
Dëgg la.
Véritablement ñu lay gërëm di la sant.